Xam ngeen ni màggal gi dañu ci fàttaliku bis bi ak Cheikh Mouhamadou Amine Bara, mu nekk bis bu rëy bu am solo ci Cheikhul Khadim, ndax ku tedd ki bi mu nekkee fi ak waajuram Momar Anta Sali doon ko jàppale ci daara ji, ba Momar Anta Sali génn àddina en 1883, mu yóbbu ko Deqale rob ko fa. Dafa ñëw continuer daara ji di jàngale ba mu waxal boppam ni benn bis Sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam moo ko feeñu, ni ko yoon wi ma awoon ak saxaaba yi ci mu yoonu pas-pas, na nga ànd ak taalibe ci yoon woowu. Moo tax mu génn ni shafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xawlihi rabbi asxaabaka bil himmati bil himmati wala turabi bi darsi faqat. Képp koo xam ne njàngum kese moo la fi andi woon, mën ngaa dellu, waaye ku bëgg li ma bëgg àgg ci sa borom mën ngaa toog. Am ñu jaayanteeg moom ci gàttal lu toll ci 40 góor. Man tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop, sëñ Cheikh Issa Diène, ñu baree baree bari. Ba mu jëli suñu benn waajuram Cheikh Ibrahim indi ko fii, mooy waajuru sëñ Mbàkke Kajoor di seen maam. Ñu ngi nii toog, dinaa ci ñëwaat ci ñoom. Daal di ñibbi Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol am fa diir sañcu Daaru Salaam. Bi mu sañcee Daaru Salaam, Cheikh Mouhamadul Moustapha premier xalifam foofu la gënee àddina. Mu tegaat ci ab diir ay juróom-ñaari weer am ci Cheikh Mouhamadul Fadil, mooy ñaareelu xalifa, Daaru Salaam la gënee àddina. Sëriñ bi ñaan suñu borom Touba mu may ko ko, mun ko xoolal fu la neex ci àddina ma defal la ko. Muy wër ba gis Touba, nga xam ne Touba kenn mësu ko yilif. Muy buur Siin ma nga yemoon Colobane Saloum, buur Saloum moo yemoon Colobane Saloum, buur Siin mi ngi yemoon Patar, le roi de Jolof mi, roi di Kayoor mi ngi yemoon fii ci Ngébbal ba fi ñuy wax guy gi ci ginnaaw Daaru Musi. Barguet ak siwul woon foofu, buur ba Jolof ak siwul foofu, kenn mësul yilif Touba. Yàlla won ko Sëriñ Touba mu sanc ko. Bi mu ko sancee nag ci la Cheikh Mouhamadou Amine Bara mi gënee àddina foofu en 1891. Bi mu gënee àddina, ñi jébbaloon ci moom fii ci Mbàkke Kajoor, muy dem Mbàkke Bawol ñu ànd ak moom, muy daan Daaru Salaam ñu ànd ak moom ba mu sanc Touba. Kere bi mu feeñee da leen a woo ba ñu ñëw, mu ni leen dara ji ngeen wut seen borom, li ngeen doon wut seen borom lépp gan gi ñëw indil na leen ko, mën ngeen a yeewi ko. Kon monsieur le préfet, bis boobu la ñuy màggal. Bu jëkkoon dañu daan màggal bis bi nga xam ne ci la génne àddina, muy benn fanu tabaski. Waaye Cheikh Saliou ci xàmmee ga ràññi ga mu wax Cheikh Sidi Maxtaar ba mu ñëw ni ko bisum naqar di bisum mbégte. Kon bis bi nga xam ne bisu faj aajo la, bisum ndimbal la, di bisu tawfeex, mooy bis bi Cheikh Mouhamadul Amine ganee àddina, di leen ko fàttaliku, muy faju aajo ñëpp, moo waral ñu koy woote. Bis boobu nag naam njabootu Cheikh Mouhamadul Amine Bara ñoo koy woote, waaye dafa am ñu ko seqal, muy sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne sëñ Bara bi muy ñëw fii daa fab sëñ Tuubaa da koo jël jaarale ko ci borom daaru, indi ko ci mbokkam sëñ am maam Amar Fall Mbàkke, waajur sëñ Cheikh Kajoor mii, mu nekk këram am fa juróom-ñaari weer ba sañc Daaru Mbàkke gi ci këram. Ñooñu lañu seqal màggal gi, waa kër sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Moustapha bi nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Kajoor yabal délégation, sëñ Cheikh Kajoor jiitu ko, mu yabal sëriñ Xaadim mi ngi nii ak sëñ Moustapha, sëñ Abibu, sëñ Mbàkke la yabal mi ngi nii toog, ak sëñ Abibu ak sëñ Jiili ak sëñ Mamor, ñu ñëw fekk sëñ Cheikh Kajoor ndax ñoo seq màggal gi. Ki nga xam ni mbokkam di xaritam di maam Cheikh Awa Balla, ku mës a tudd Cheikh Mouhamadou Bara tudd ko. Moo tax Alaaji maam Thierno mi nga xam ni xam na ni Cheikh Sidi Makhtar waajur lañ ko tudde, mu nekk fa mu yar ko, mu ni sëñ Lamine demal nga ànd ak waa kër Cheikh Mouhamadou Bara say bokk ngeen taxaw màggal gi ni ngeen taxawoo màggalu Mbàkke Kajoor. Ku ne xam na Baye Fall itam ñëwit ñëw nañ. Ñu biñ ñëwee nag monsieur le préfet ñu feggoog njabootu kër gi, muy sëriñ Bara mu Cheikh Abdoul Ahad mu jël kàddu léegi, sëriñ Xaadim mu sëñ Moustahine, sëñ Lamine di doomu sëñ Bass xalifa sëñ Bassirou Khoudia, yebal na sëñ Moustapha bi ngi nii toog, ak sëñ Bassirou mu sëñ Abo di sama doom, ak sëñ Bassirou Mamom. Sëriñ Sidi Abdoul Aziz ñëw na, ñëw sëñ Mbacke Kebe mi ngi nii toog, nga xam ni alal li sëriñ Bara la, lépp lu am jox na ko sëriñ Bara, kër gi moo ko tabax ngir gani sëriñ Bara yi, ngir màggal gi. Moo tax moom it mi ngi nii, saa suñuy ñëw wax naa leen duñ ko tàggu, dañuy ñëw rek ubbi kër gi def liñ bëgg ndax alalu sëñ Bara. Sëriñ Moustapha di mu sëñ Abibou sama rakk ñëw na, sëriñ Fallou Mbow moom it ñëw teewal fi Baye Fall yëpp, sëñ Abdou Ahad Diop, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ka ñëw na fi beneen anam, waaye suñu xarit la, lépp luñ la koy ànd ak ñun. Maire yi Mbacké Kajoor moom itam ni ko sëñ Mamour waxee, monsieur le maire ànd ak adjoint yëpp ak conseil yi ak chef de village yi, ñoom ñëpp ñu ñëw fi, nga xam ne lépp lu ñu leen wax ñu sant leen ko, dañ ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen sant bu baax sëñ Mamor ci taxawaay bi ak ànd gi. Sëriñ Lamine mu maam Thierno wax naa ko, sëñ Lamine Mbacké mu sëñ Khadim Modou Bara nga xam ne moo jiite daayira sëtaat Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñoom ñëpp di fi liggéey liggéey bu am solo ànd ak ñun ci bis bi, ñu ngi teew. Sëñ Bassirou Mbacké mu sëñ Amar Fall Mbacké, sëñ Abdou Aziz mu sëñ Khadim Modou Bara, sëriñ Khadim Diop nga xam ni sëñ Ñaan Diop, Abdou Aziz Diop ak sëriñ Diop Abdou Aziz Diop ñoo ñëw teewal fi sëriñ Lamp Diop mi nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Ñaan Diop, ndax suñu di jaar sëñ Moustapha Diop bëgg dem rek la fi bàyyi ko, ñoom ñoo ñëw teewal leen fi ñu ànd liggéey bi. Sëriñ Khadim Gueye di xalifa sëriñ Abdou Gueye Xawlu moom it ñëw na teew fi. Sëñ Modou Aïssa Amar Fall ñëw na ci turu sëñ Cheikh Thioro xalifa sëñ Amar Fall ànd ak njaboot gi yëpp. Daayira wilaya mooy ni ma ko waxee, nga xam ni ci sëriñ Mbacke Soxna Lo la ma Cheikh Sidi Makhtar yónni woon boobaak léegi ñu ànd ak man màggal gi, yaakaar naa ren mooy 27 at. Ñoom délégation baa nga ne ñoom Ibra Kane ak am na ñu ma ci seenu de Dame Lo, ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak Mor Fall Mbaye. Sëriñ Mbacke wax naa ko, sëriñ Abib Mbacke, sëriñ Alaaji Mbacke Abib moom itam ñëw nañ. Ma ànd ak nag monsieur le préfet, sama ñi nga xam ne ñoo bokk organisation bi ñëpp, comité bi mën naa ci tudd Samb, xëy na secrétaire communal la, waaye ñoo ànd liggéey bi ak monsieur Tine nga xam ne ak bi mu fi ñëwee ba léegi bëgg nañ ko affecté ay yoon, ma bari ko sëriñ bi mu toog, te li toog tax mu toog mooy liggéey bi rek moo tax, ndax war na avancer, war na yokku, waaye nag liggéeyu lislaam bi dara jiituwu ko ci, moo tax ñu ànd ak liggéey bi ak Ousmane bi. Kon santaale itam maire de la commune de Touba muy Abdou Lahad Ka, ndax liggéey bi da koy ànd ak ñun, bu ñuy def set setal bi mu yónnee ay pelle, yónnee ay camion, liggéey liggéey bu set bu am solo, ak njabootu kër gi nga xam ni ñoo ñuy teeru, ñooy dalal gan ñi, ñooy defar bernde yi ci njiitu sëñ Cheikh Ndiaye, mu ànd ak waa kër gi yëpp, ñoom sëñ Cheikh Seck, ñoom Mor Penda, di taxawu ba lépp rafet. Kon ñu ngi sant bu baax monsieur le préfet, wax ji mën naa bañ di la sant yow. Waaw sëñ Abdou Lahad maa ngi jégalu bu baax, moom laa waroon jiital. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Bara moom imaam la, soo ko nekk chef de village, di suñu rakk, jënd ko liggéey bi, mu koy taxaw taxawaay bu rafet. Kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay jégalu di la présenté itam préfet, di la nuyu yow préfet, ànd ak ñoom ñëpp di la nuyu, di nuyu sous préfet, di nuyu chef de service yi nga àndal yëpp, commandant brigade bi ak ñi nga xam ne ñëpp jël nañ fi kàddu te lépp rafet. Di sant rek ci turu sëñ Moustapha, ndax suñu borom mii dogal moo dogal tey mu jiite kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kër gi du kër gu oyof, kër gu diis la, waaye këru xam-xam la, këru yar la, këru teggin la, waaye këru baatin la, di këru wilaaya. Lii nag muy woote nga xam ne ay waajur ñoo ko doon taxawu ba suñu waajur yëpp dem bàyyi ñu fi, moom mu nekk ci kanam boppu njaboot gi, waaye amul gis-gis, amul lu muy xamal xalaat, amul lu muy xam. Su ñëwee dañuy woo ba ñu ñëw, mu leen seen yëf la, xool leen ni mu gënee ngeen def ko. Ni ko Alaaji Jaaja waxee nga xam ne koy santaale, ndax moom suñuy bàyyi la woon ba tey wàccu. Kon Alaaji Jaaja lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla may la wér ak kartan ñu yàgg ànd liggéey bi barakati Rasulullah alayhi salaam. Ni ko Alaaji Jaaja waxee, lépp lu Cheikh Sidi Makhtar defoon daf ko suuxat, daf ko dëgëral. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turam, di leen sant, di leen gërëm, ndax man mi nga xam ni maa jiite comité d'organisation màggal bi, xam naa seen yéene, xam naa ni mu diise, xam naa liggéey bi mënoon, xam naa liggéey def aussi. Ba mën naa wax ni xëy na matale yombul, waaye rëq-rëq boo xam ni am na solo bu jëm ci màggal gi li ñu ciy dénk, loolu wax dëgg Yàlla la cay mënees na ko, war na ko mën a muñ. Kon ñu ngi lay sant di leen gërëm, di yóbbante ay cat ak seen gërëm, ay ngërëm ci seen ay kilifa, tàmbale ci gouverneur, ministre de l'Intérieur ba ci premier ministre, di ko ndokkeel ba ci président Macky Sall, di ko xamal ni ko moom dafa am kóllëre ak Cheikh Sidi Makhtar, dafa am kóllëre ak njabootu kenn ku nekk ci kër gi. Mag président Macky Sall am naa yow kóllëre gu dëgër dëgër. Kuy wut ku la gunge ak ku am ku la gunge rek mooy suñu diggante ak yéen.
Muy gendarmerie, muy eaux et forêts, muy douane, muy ku mën di homme de loi bu mën di doon ci àddina, loolu moo ñu liggéey. Suñ jëm yi rek ñoo tax ñu fiy ñëw. Ñuy sant rek ci lépp, sant lépp ci lépp, dafa mën nag lépp mënut a dajale matale, waaye bu fekkee ni dañuy ñëw di bale si yor ay camion, ndax daaw jéeg am na accident bu fa am boo xam dafa waral mooy ñi yëg ci kaw camion bi. Su ko defee ñoom it ñuy dugg ci biir bañ a yëg ci kaw. Su ko defee itam la nga xam ne mooy ak yombal, ku ci am këyit yoo xam ni wa am nga droit jàll, ñu bàyyi la nga jàll, lu ñu ca mën a maslaa maslaa ko. Waaye nag li nga xam ne am na solo itam mooy ñoom ginnaaw suñu kaaraange rek la ñu yor, dañu saytu, nañu waxtaan ak ñoom bay déggoo ak ñoom ci nga xam ne mooy suñu dimbal di seen dimbal, ndax ñun rek ñoo leen fi andi. Kon sonal nit wala leneen nit andiwu leen fi, loolu rek moo leen fi indi. Ponk yi nga xam ni moom la ñuy néggandiku ci autorité yi tënk nañ ko. Bi ci jiitu mooy wàllu kaaraange. Xam ngeen ni fii ci Mbàkke Kajoor dafa nekk ci diggante région de Diourbel, Thiès ak Louga. Moo tax li ëpp solo ci liggéey bi ren ñu koy sàkku ci ñoom mooy brigade bi nga xam ni dañ ko fi tabaxoon depuis 3 at te mu àgg, ñuy sàkku ñu ubbil ñu ko. Ñaareel ba mooy wàllu ndox. Ndox am na fi forage, ñaari forage am na fi, benn bi bu neex la mi nga xam naa am na benn dëkk boo xam dëkk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la bu ñu wax Touba Darou Naïm. Dañuy bëgg extension réseau bi mu àgg foofu. Waaye sëñ Thierno Dieng bi nga xam ni moo fi représenté le président Modou Diagne Fada, président conseil départemental, rassuré nañu ni dafa amoon benn magasin stockage bu ñu waroon def fii. Ñu xool lañ ciy tànn, magasin bi wala extension réseau bi. Man ko ñaar yëpp la ñu tànn. Nañ ko àggaleel président mu defal ñu ñaar yëpp, ndax suñu xarit la, ku baax la, te xam nañ pas-pasam ak yéeneem. Ci wàllu yeneen yi, ci wàllu sécurité bi, muy wàllu service d'hygiène, wàllu santé, loolu itam maanaam liñ ci tënk mooy dañ daan joxe at mu nekk lu toll ci 5 millions ci ay médicaments. Incha allahu maanaam médecin chef bi wax nañu, rassuré nañu ni incha allah loolu dina ñëw. Li ci des nag mooy am na ñu manqué ci biir yoo xam ni conseil départemental wax na leen ñoom ñu bind, suñ bindee dañ leen ci jàppale, moo xam personnel la, moo xam ay matériel la yoo xam ne kon loolu dafay mel ni réglé wu na. Li sëñ Bara wax itam ci centre de santé pour mu autonome, dafa am loo xam ni toujours centre district sanitaire moo war a yore centre de santé yi. Am na yoo xam ne secondaire lañ ko mën a tuddee, mooy waral muy bootu ci Daaru Musti. Waaye bi ñu koy jox sëriñ bi, li ñu ko waxoon mooy mu nekk benn centre de santé boo xam dafay autonome, boo xam dafay dépendre ci réseau médical bu Louga. Loolu sëñ Bara doon leeral, moom lañ bëgg ñu taxaw ci ba loolu nekk. Waaye daal su ma comprendre, bu ma déggee bu baax li ñuy wax mooy lu jëm ci wàllu sécurité, lu jëm ci wàllu courant, lu jëm ci wàllu assainissement, lu jëm ci wàllu service d'hygiène, lu jëm ci wàllu eaux et forêt, lu jëm ci wàllu yi nga xam ni waxtaane nañ ko fii yëpp, tënk nañ ko ba am na yàqin ak njort bu rafet ni danañ ko def lu gën a kawee sax ni ñu ko daan defee, ndax xam nañu leen, yàgg nañu ànd liggéey bi, maîtriser nañ ko daanaka mën naa ni 27 ans ci ren ñu ànd ak ñoom di ko def, te mosuñu ñoo wax lu ñu deful, te lépp daan mat incha allah. Am nañ yàqin bu baax ni lépp dina mat ni mu war a mat incha allah.